Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Li ci yéene kay ñu andi ci tey ak Hadj Assane Gueye.
Observateur xëye xibaar bu yéeme ñeel soxna Ndella Madior Diouf ak i tuut tànkam. Yéene kaay bu immeuble El Hadj Elimane Ndour ne juróom-benn liir faatu nanu fa, ñu rob leen ci anam yu dëppoowul ak yoon. Ñu ne Ndella Madior moo daa signé certificat décès ci turu kuréelam gii di SOS Santé. Observateur ne animateur rajo Safir FM bi di rajoom, animateur bi moom moo doon rob gune yi ci anam yu dëppoowul ak yoon, waaye def nañ ko garde à vue. Libération moom ne gën caa gàtt juróomi liir faatu nanu fa. Yéene kaay bi ne muy Ndella Madior Diouf di assistant bi doon gérer soxna yi mucc ak juróom-ñetti agent yeneen yu pouponnière bi, daañu leen defeere tey ci talaata ji. Sénégal, wàllu justice ak jàmm, wotey palog njiitu réew 2024 yu ñu ubbi ba ci ñëpp yu àndit ak it leeraange gu mat sëkk. Loolu lépp bokk ci xutbay jàngu bi ca Sud Quotidien xëye ko tey. Jàngu bi ngir feet ak Noël gu jubóolee xel ak xol yépp. Le Soleil it fësale nataalu kilifa gu tedd bu jàngu bu Sénégal, Monseigneur Benjamin Ndiaye. Yéene kaay bu an ñëwaat ci diglay jàngu bi ci wàllu jàmm, justice ak jàmm sunu borom. Wotey palug njiitu réew 25 février 2024 nag tax na ñëpp di wote jàmm, waaye di muslu, ndax Sénégal boo ko seetloo, saa yu fa fitna yeewoo rek, soo ko toppee ba mu sës fa mu sosoo ci politique. La Tribune moom xëy ne sénateur yenn yi ci Amérique ñu ngi yëglu ak artu président Macky Sall, di sàkku wote yu leer yu ñu war a bokk ñëpp bokk te nu may opposition bi mu mën di def ay ndajeem di rassemblement ci lu ko dara dul fekk. Wàllu candidat yi nag ngir wote yi, Le Quotidien ne tey la ligne d'arrivée bi, maanaam bu minuit jotee la app bu mujj bi ngir ñu bëgg a déposer seeni dossier. Yéene kaay bi ne RND moom ñot di waat na candidature am, teg ca di ŋàññ ni parrainage yi demee. L'info xëye Mahammed Boun Abdallah Dionne bokkit yooyu candidat, mu jàpp ne bis bu bees ak bu ànd ak doole mooy jóg Sénégal. Dafa samp ndëndëm moom Mahammed Boun Abdallah Dionne, mu ne ngir ànd ak sénégalais yi indi coppite yi askan wi yëpp di xaar. Mu ne njariñal réew mi rek nag ak bu askan wi moo waral mu taxaw ngir bokk. Réew mi it fi mu toll ci wàllu tension politique yu tar ci taw a jeex, laaj na ñu dëppoole xol yi ci lu dëggu ci gis-gisu Mahammed Boun Abdallah Dionne. Beneen mbër di Bougane Gueye Dany mu ngi ci yéene kaay bi di Le Mandat, mu ne su faloo dina xeex ger bu baax ci réew mi. Ñu des ak Le Mandat ak kàdduy docteur Malick Diop jëm ci mbërum Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba. Mu ne moom Amadou Ba nekkul ci wut bës, digee ak a fexe xew, waaye dëgg lay doxal, xam-xam ngir fexe jëmmal politique publique yi nu tëral ngir njariñu askan wi. Ousmane Sonko moom, bis bi Le Jour ne déposé na candidature am ci lu àndul ak parrainage, na ko noonu attestation caution. Yéeni kaay bi ne nag ñettay mun a am: benn, ñu gàntal dossier am rek bu matul, wala mu am ndam ci kanamu Cour suprême, wala it ñu tàllal ñaret plan B bi. Yéeni kaay bi di Réew mi nag mel ni ku naan du Ousmane Sonko rek, waaye candidat yi déposé yépp nekk jamono yi ci xiini mi ni, maanaam dañoo stressé ndax daañu leen nangul seen dossier wala dañ leen koy delloo. Mbër meneen ci yéenekaay bi di Réew mi muy Boubacar Camara, moom la mu jàpp mooy nguur yi fi jaar ba fii yépp dem nañu ba sës wane fa nu mënee. Mbër mi jaaxal Source A nag moom mooy Abdoulaye Sylla, patron club de préférence nationale. Daa wàcc Ndakaaru ñu ne akub jet privé di roplaan boo xamante ni ba fii Lionel Messi rek moo ko wàccee gum Ndakaaru. Ci suuf roplaan bi ñu ne ay daamar yu yéeme yu bees tàq seer lool, bu ci mel ni Range Rover Holland and Holland 2023, benn Cadillac V8 2023 bu am 36 haut-parleurs. Waaye ñu ne daamar ga leen gën a yéem nag bu mu wàccee mook soxnaam ak i doomam mooy Bentley 4x4 2023 édition limitée ak i bouton wurus 24 carats, wute lool ak sunu boîte à savon yu ni dawal. Waa Mbuur ñoom di gërëm bu baax ministre Moustapha Ba. Direct News xëyee ambulance médicalisée bu mu leen baaxee ñoom centre de santé ba fa. Médecin chef ba rafetlu ko lool, ne ndimbal lu ñëw ci waxtoom la, ndax dañ daan obligé di àbb ambulance ngir rawale malade yi. Daaju l'hôpital ba it ba tey ak waa Direct News di Abdoulahad Sarr ne ambulance médicalisée boobu leen monsieur le ministre Moustapha Ba baaxee dina leen may ñuy rawale malade yi di yóbbu fu mel ni diwaanu Thiès ak Ndakaaru. Di gën a fa it moom kilifa gi 20 jàpp 30 lal ngir ba tey centre de santé bu Mbuur. Askan weneen wuy xaar ak taxawu ñenn ñi dëkkee ci gox yenn ca Touba Mbacké. Bis bi Le Jour nañ ci mel ni waa Guédé, Daaru Minam, Jannatu, fépp am ñàkkum ndox ab diira ngile. Centre de santé ba fa sax ayu bés ngi amulam ndox. Maaw raxmati naam akuk njàmbaaram, waaye dëkk ba ci boppam, dëkk bu sell bi, dëkkub Cheikhul Xadim bi mooy màgg, macha Allah.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.